Tegewaat mooy ñetteel bi ki ci mag ci njabootu sëriñ Cheikh, ci njabootu maam borom Saam gi. Yàlla dogal na itam ginnaaw sëñ Mor Soxna moom moo toog jataayu maam borom Saam. Waaw, sëriñ Cheikh Asta Walo moom nag moom mi ngi gane àdduna 1886, 1886 ci Mbàkke Bawol, ci Mbàkke Bawol foofu la gane àdduna, ci ron keppaaru ay waajur. Bu dee waajur yi, ka ca jiitu mooy sëriñ Mouhamad Jaar borom Saam mi nga xam ne moom boo nee mook sëriñ bu mag bi ñoo bokk lépp, loolu doy na sëkk ak xamle, doy na sëkk ak xamle. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Jaara. Soxna Jaara itam mook sëriñ Bousso bi ñoo bokk lépp. Sëriñ Bousso bi nijaay la ci Cheikh Ahmadul Xadim, nijaay la it ci borom Saam. Waaw, ñoom ñaar boo toppee seenu càllale, ku ñuy wax sëriñ Bousso bi, suñ ma Bousso Awa Mbaay mooy waajuram, Matabara teg ci Hamad Ali. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na ñooñu seenu càllale ay shérif lañ, seenu càllale dem na ba ca Asan Fatima mi nga xam ne Xasan Fatima mi Xasan Fatima mi nga xamante ni maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jur, nga xam ne moom moo jur Seydina Xasan. Kon ñoom seenu càllale foofu ay shérif lañ ci lu wér-wér. Loolu mooy wetuk mbusoo bi gi. Kon wetuk mbusoo bi gi, kon wetu mooy wetuk Mbàkke gi nga xam ne kon maam borom Saam, maam borom Saam Sëñ Mor Anta Sali, maam borom Saam Sëñ Mor Anta Sali. Foofu itam daanaka kon mën nañu wax ne Sëñ Mor Anta Sali mooy seen waajur, mooy waajuru sëriñ bi, waaye mooy waajur it maam borom Saam. Ñoom itam Sëñ Mor Anta Sali boo ko waxee it ñëpp xam nañ ne dañ cey teg maam Balla, Sëñ Habibullah muy maam Balla, nga teg ci it maam Maaram. Cheikh Mouhamadou Fadal daan wax naan maam Maaram mooy suñu xadnaan, nga xam ne koy lim ba àgg fa mën naa taxaw. Kon moom booy xool ci ak càllale ci wetu baayam, kon suñu Cheikh Asta Walo maam borom Saam, maam borom Saam Sëñ Mor Anta Sali, Sëñ Habibullah, Sëñ maam Maaram. Waa bu dee ci wetu waajuram itam wax nañ ne maam borom Saam mi nga xam ne moom moo ko meññi Soxna Jaara ko jur. Te Soxna Jaara bu dee ci wetu waajuram wu jigéen, comme niñ ko waxee, maam Asta Walo moo ko jur. Waaye itam bu dee ci wetu waajuram wu góor, Soxna Jaara wax na ne lay moo Sëñ Buso bi ñoo bokk lépp, moo Buso mooy seen waajur, seenu càllale ma nga dem ba ca Seydina Ali. Soxna Sëñ Cheikh Asta Walo mii nag day mbokk itam ci Sëriñ Mor Jaara, nga xam ne bu dul woon ak njureel gi ay mbokk leen yu jege. Te loolu li koy wone mooy moom bu dee ak càllaleem ci waajur wu jigéen, ci waajur wu jigéen Sëriñ Cheikh Asta Walo Sëriñ Mor Jaara moo ko jur, waaye Sëriñ Cheikh Asta Walo ku ñuy wax Soxna Asta Walo Buso moo ko jur. Moo tax ñu koy wooye Sëriñ Cheikh Asta Walo. Soxna Asta Walo Buso moom mu nga xam ne moo ko jur, moom Sëriñ Buso bi moo ko jur, Sëriñ Buso bi moo ko jur. Nga xam ne kon booy xool danga naan Soxna Asta Walo doomi nijaay la, doomi nijaay la ci, wala boog waa sëñ waa Soxna Asta Walo doomi nijaay la, wala boog danga naan waaw doomi nijaay la ci maam borom Saam. Waaw, maam borom Saam nijaayam mooy Sëriñ Buso bi. Sëriñ Buso bi moo jur Soxna Asta Walo. Soxna Asta Walo moom itam Sëriñ Buso bi moo ko jur. Loolu kon jërul may jàll. Sëriñ Buso bi li ma ci waxoon léegi rek laay waxaat. Sëriñ Buso bi mooy seen nijaay, nijaay Sëriñ Tuubaa Sëriñ Ahmadu Xadim ak seenu càll ni ma ko waxee woon léegi. Daa dem ba ca moo Buso Awa Mbaay ngay wax Mata Bara Hamad Aliyu ba mu jeex, ba mu àgg ca fam. Soxna Asta Walo moom itam loolu mooy waajuram wu góor, waaye waajuram wu jigéen itam dafa dajewaat ak borom Saam, dafa dajewaat ak sëriñ bi. Ndax Soxna Asta Walo mii ñuy wax Soxna Asta Walo Buso, waajuram wu jigéen mooy ku ñuy wax ma jigéen Kebe. Ma jigéen Kebe nag moom ku ñuy wax Soxna Ñanga Jee Mbàkke moo ko jur. Soxna Ñanga Jee Mbàkke it Ahmad Soxna Buso moo ko jur. Ahmad Soxna Buso Maam Maaram moo ko jur. Waaw, nga xam ne da nga naan Maam Maaram daal di wax Ahmad Soxna Buso. Ahmad Soxna Buso moom moo jur maam Ñanga Jee Mbàkke, waaye moo juri Soxna Asta Walo mi nga xam ne moo jur Soxna Jaara mi jur sëñ Mor Jaara. Nga xam ne gis kon mbokk gi foofu ni mu demee. Waaw, boo nee Soxna Jaara daan ne Soxna Asta Walo Mbàkke, fii itam danga naan Soxna Asta Walo ma jigéen Kebe maam Ñanga Jee Mbàkke, maam Ñanga Jee Mbàkke mi ak Soxna Asta Walo mi jur Soxna Jaara ñoo bokk Ahmad Soxna Buso. Kon foofu gis na kon foofu mbokk yi itam noonu mu demee. Maam Ñanga Jee Mbàkke nag moom ni ko sëñ Musaa Ka doon waxee, nga xam ne moom lañ joxoon, moom Kebe xaaxaam la nekkoon, fa ñuy wax dëkk bu ñuy wax Kebe xaaxaam, foofu la doon liggéeyee boroomam. Waaw, nga xam ne ma ngay wax naan.
Te xam ne maam ña nga jee Mbàkke seen maam diineeg jullee ko yóbbu kebe xaaxaam. Mooy maami soxna Astawaalo Buso, baayam di maam Ahmadu Soxna Buso. Mooy comme niñ ko doon leeral léegi rek ci ak mbokk. Kon loolu mooy booy xool ci ay ñaari waajuram. Waaye ci ay ñaari waajuram noonu la demee kon. Muy sëriñ Mor Jaara ak soxna Astawaalo Buso. Xëy na nag sëriñ Cheikh Asta Walo moom niñ ko waxee léegi njabootu borom saam la. Ci njabootu borom saam yi la bokk. Sëriñ Cheikh Asta Walo am na ñoo xam ne ñoom la bokkal borom saam. Mën nañ cee tudd rek ci gàttal ñi nga xam ne ñoom ak ñoom ñoo bokk lépp. Ñi nga xam ne ñoo bokk soxna Asta Walo. Bokk na ci soxna Astu Buso. Soxna Astu Buso moom soxna Astu Mbàkke bokk, soxna Astu Mbàkke doomi borom saam ak soxna Asta Walo. Xëy na rek ngir ñu xam moom ak caalaleem wala bokk ak njabootam, soxna Asta Walo moom soxna Astu Buso moom ku ñuy wax sëriñ Mor Buso moo ko yoroon. Sëriñ Mor Buso moom doomi sëriñ Saala, moom nañ ci mag ñi la bokk. Nga xam ne moom sëriñ Saa Buso, waaw, moom moo jur sëriñ Dàmbar ñoom. Moo jur sëriñ Dàmbar. Sëriñ Dàmbar mooy waajur sëriñ Saam, sëriñ Saam Buso moomu ñu xam. Ak na ak ñeneen ku ñuy wax sëriñ Astu Buso, waaye sëriñ Astu Buso, waaw, ak ñeneen. Am na ku ñuy wax soxna Aminta Mbàkke. Soxna Aminta Mbàkke moom moo demoon Gede. Moom sëriñ Moodu Buso moom sëriñ Mbàkke Buso, taawu sëriñ Mbàkke Buso moom moo ko yoroon. Moo am doom ji ñuy wax soxna Xadi Mbàkke. Ginnaaw bi sëriñ Moodu Mulaay Buso moom moo ko jëlaat, amaat ci beneen doom ji ñuy wax soxna Xadi ba tey. Waaw, am na it ku ñuy wax soxna Zeynabu Mbàkke. Soxna Zeynabu Mbàkke itam ci ñi bokk ak sëriñ Cheikh Asta Walo la. Moom itam ku ñuy wax sëriñ Moodu Njaaña doo nekkoon doomi sëriñ Mbàkke Kajoor. Sëriñ Ibrahima Mbàkke mu mag mi sëriñ Mbàkke Kajoor moo ko yoroon. Am na ci ak njaboot, bokk na ci sëriñ Cheikh Tedd Mbambay ak ku ñuy wax soxna Bintu, ñooñu ci ak njabootam la bokk. Ginnaaw bi sëriñ Musaa Ka yoroon na ko, am na ci ak njaboot, njaboot gu xaw a bari, soxna Njoole Ka ak ñeneen. Kon ñooñu ci gàttal rek mooy sëriñ Cheikh Asta Walo ak ñooñu nga xam ne ñoom la bokkal maam borom Saam ci wàllu ndey ak waajur bu jigéen ak ci wàllu waajur bu góor. Waaw.
Tubaarkalla, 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 jërëjëf. Loolu de sëñ bi matoon naa leeral lool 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 sax, ndax xam nga mën nañ koy dégg nii rek. Li ñuy xam ci moom mooy doomu maam borom Saam la rek, yem ci. Loolu sax doy na sëkk, waaye nag ñu xam ni mu bokkee ak moom sax, ni mu bokkaat ak moom ci wàllu waajuru jigéen. Loolu day mel ne kon génnut fenn maam borom Saam. Day mel ne léppam rek foofu la, waaw, mu ngoog Mbàkke ak Mbusoobe la daal ci gàttal, waaw. Su ko defee Serigne Assane, dañuy dikk ak yow nag ci ku mel noonu nga xam ne génnul Mbàkke ak Mbusoobe. Ku xam Mbàkke ak Mbusoobe xam ne ay jëmm lañ yoo xam ne yu yàgg a fonk xam-xam. Kon sëñ Cheikh Asta Walo ku ñu waajal la ci wàllu am njàng. Nan lañ ko waajale ci am njàng? Lu mu jaar ay jaar-jaaram ci wàllu parcours am ci wàllu njàng daal lu mu doon?
Jërëjëf sëñ Omar, jërëjëf Serigne Souhaïbou ci jotal gu am solo googu nga xam ne jotal na ko ci bokk Sëñ Cheikh Asta Walo, comme noonu mu ko leerale. Daanaka dana tax ki xam mag mi di ko dégg mën a xam dëgg-dëgg mooy kan ak naka la demee ci bokk. Xam naa ne bi muy leeral bokkuk bu soobee googu rek, Sëñ Soxna Asta Walo sama xel a ngi daj diggam ak doomi ndayam yooyu di Sëñ Abdul Xaadir ak Sëñ Abdul Fadal, nga xam ne ñoom seen ñetti waajur yëpp Sëñ Mbusoo bi moo leen jur. Waaye daanaka loolu rek mën nga ci daal di déggee moom am njàngam, ndax boo ñëwee ci borom saam jamono moom bi Sëñ Cheikh Asta Walo gane jamono ci daara la nekk, génn gu daara Sëriñ Mbusoobe. Sëriñ Mbusoobe itam nekkoon université bu mag moom itam boo xam ne ci xam-xam rek la doon yëngu. Waaye moom itam mu nekk bokkoon ci mag ñi nga xam ne daanaka ginnaaw bi yoon wi taxawee 80, 80, 81, 82, diggante boobu 86 ci la gane jamono, nga xam ne diggante boobu moom ku xam askanu Mbàkke Mbusoobe ci alxuraan rek nga leen xam. Loola sabab nag moom am jàngam jàppandi woon, ndax wax nañ ni diggante alxuraan ak njëlbeenu xam-xam lépp mi ngi ko def ci kër nijaayam Sëriñ Mbusoobe. Ndax ku ne xam na ne 86 ginnaaw boobu Sëriñ Mbusoobe moom ñëw na Mbàkke, jóge Naawel ci seen diggante kii ma ba joxu boobu nekk jóge Naawel ba ñëw Mbàkke. Nga xam ne bi muy nekk Mbàkkeet jamono boobu fekk na borom saamit doon jëwriñi daara ja.
Borom Saam mi nga xam ne mooy wér ji nekk jëwriñu daara ji, ndax boobu fekk na Sëriñ Bousso bi xaw a magal. Waaye ci diggante ba wax nañ ne Sëriñ Bousso bi fekk na Sëriñ Cheikh Asta Walo moom teel a mokkal Alxuraan lool ci ak wattu, waaye tamit teel a jëm ci wàllum njàngum xam-xam moom itam. Nga xam ne ci njëlbeenu ko Alxuraan ak njëlbeenu xam-xam lépp mi ngi ko defee ci Sëriñ Bousso bi. Waaye bi mu ci jógee itam dafa ñëwaat fekk ni ma la ko leeral léegi, ñëwaat ci way juróom woowu di Cheikh Mahamad moom Soxna Jaara, àggale fa itam lenn ci xam-xamu sariya yi ci ak xóotal. Nga mag ñi noonu lañ bindee woon ñoom ginnaaw alxuraan, lu dund gi mayee ci xam-xam rek, ñoom seen dund gépp ci xam-xam lañ ko daan jeexal. Ndax booba ginnaaw Sëriñ Bousso bi borom saam ji, borom saam nekkoon na nit koo xam ci jamono ñoom it mag ñi baaxoo woon nañ, aadawoo woon nañ fu nit mën a mokkal alxuraan rek dañ naan na dem ci borom saam mu wéralal ko, mu wéralal ko, nga xam ne bu ñëwee dana ko jàng, dana ko teelaat alxuraan, saytu ko, bu nangoo ak wéruk alxuraan rek ñu soog a mag ñëpp soog a dëppoo ci ne moom mokkal alxuraan. Moo tax dañuy faral di wax naan ñaare borom saam ci yoon wi kum jàngalut it jàng na kala jàngal wala kala jàngal jaar fa. Moo tax ci bay Sëriñ Musaa Ka ci màndargaal xeeti waxam yooyu bokk na ci bi Sëriñ Seexu Buso ak Sëriñ Mbàkke Buso mi nekkee Saalum di jàng, bañ fa demee ba seen alxuraan toll ci tax dañ faa jóge ñëw Mbàkke. Moo tax Sëriñ Musaa Ka naan ca yooyu at la Alaaji Seexu Buso laxase Saalum ñëw Bawal, ñëw Bawal di buusu ànd ak Sëriñ Mbàkke, ñu jaaree Mbàkke ngir sàkk alxuraan ji ànd ak barke. Sëriñ Mamar Jaara moo leen tooral boobee ku fii kaang fóore moo lay seetal. Loolu nag moo sabab bi mu jógee ci njàngum xam-xam moom itam mu daal di jaaraat ci Seex Mamad moom Soxna Jaara, daal di fay àggale ci wéral fa alxuraanam, waaye fa jàng xam-xamu sariha ba àgg ci fi nga xam ne ku fa masan àgg rek li ñuy daal di fas yéene ci sa jëm rek mooy daal di tàmbali li mënta ñàkk ci doomi soxna muy tarbiya wu.
Tarbiya googu itam faaw ñu xuus ci tuuti, ndax ginnaaw ba mu jàngee loolu ba noppi, ni ko waxee léegi rek mënta ñàkk ci ku bokk ci yoon wi ñu tarbiya la. Fan lañ ko tarbiya?
Waaw, moom mi nag comme niñ ko miinee woon rek, moom bi mu jógee, bi mu demee ci Sëriñ Mor Jaara itam ba àggale alxuraanam ba wattu ko ba bind fa kaamil, Sëriñ Mor Jaara nag da koo jël moo kaamil ba jëbal ko Cheikh Mahamad moom Soxna Jaara, Cheikh Ahmadou Khadim Khadim Rasoul mi nga xam ne jamono damay faral di wax ne 86 suñ Cheikh Asta Walo mi, suñ Fàllu ak Cheikh Modou Moustapha lay bokkal am at. Daanu jamono boobu daanaka moom ci loxol Seexul Xadim ci la tërbiyoo ba Seexul Xadim yeewuwaat ko ci nekku Cheikh Mahamad moom Soxna Jaara. Ñi ngi wax ne mi ngi fekkoon sëriñ bi ci yéen Jolof, daal di koy jébbal ab kaamilam, jaayante ak moom, sëriñ bi daal di koy téye nag.
Ah, sëñ bi la jébbal kaamil bi.
Parce que Seexul Xadim la jébbal kaamil bi, daal di fay féete nag. Wax nañ ne ba mu féete itam sëriñ bi daf ko boole woon ci mag ñi nga xam ne moom ci alxuraan la ko doon liggéeyloo. Kon loolu rek day firndelaat jekkum jekku alxuraan. Wax nañ ne bokk na ca ñam daan bindandool Cheikh Mamadou Mamoun moom sëriñ moom Cheikh Sidi Mokhtar, maam sa Anta, bokk na ci ñi nga xam ne ñoom sëriñ bi da leen faa téewoon, ñi ñoom bind rek la ñuy def. Kaamil bu jeex rek ñu bind beneen, kaamil bu jeex rek ñu bind beneen, ak di bind comme noonu ko sëriñ bi daan defee. Nga xam ne ñi da leen di féete woo wàllu liggéey bi, ñi féete leen wàllu, waaye moom nag ci alxuraan la ko sëriñ bi féetale woon ci ak tarbiyam. Fa la fa nekk nag, fa la fa nekk ba foofee fa la mottali ak tarbiyam, ba ni ko sëriñ bi ñaanale nag yeewi ko, jébbalaat ko way juróom wii di Cheikh Mouhamad moom Soxna Jaara, mu soog wëlbatiku nag jëm ci ay saxal comme sëriñ bi ni baaxoo woon. Wax nañ ne sëriñ bi ku masaan defar rek ba pare ci yow danaan la dikkal nag nga soppi ab liggéey, dikkal nga soppi ab liggéey. Waaw, jublu laa wax ne li nga nekkee woon rek dikkal rek nga def ko ci ñeneen. Su ko defee nag boo delloo yoon woowu ñu tegoon rek li des ci dundi goom ca ngay nekk. Moo tax giirub dundam wax nañ ne moom itam xam naa ci biir waxtaan dana ci feeñ. Dundam gépp rek dafa wëlbatiku moom la ko sëriñ bi tegoon rek muy bind alxuraan, saaba àggee mu jébbal sëriñ bi, boole kook bay jébbal waajuram bu tedd woowu di Cheikh Mahamad moom Soxna Jaara.
Nga xam ne kon bi ko sëriñ bi yeewee mu dellu ci waajur wi, teewut ba tey moom ab liggéeyam lépp dafa continuer nekk ci alxuraan.
Nekk ci alxuraan ak bay ak tarbiya. Ci la ko sëriñ bi delluwaat nag.
Bay ak tarbiya dafa nekkoon ci wetu waajuram di ko def, wala dafa ber woon di wut sancee dëkk ak yooyu?
Waaw, ku ne xam ne nag ginnaaw Ceyeen Jolof, sëriñ bi dafa dellu si njaareem.
Waaw.
Dellu si njaareem nag bokk na ci bëri na dëkk murit yooyu dégg yoo xam ne jamono boobu la sosu. Waaye moom mii nag waajuram bu tedd ba di Cheikh Mahamad moom Soxna Jaara dafa sanc ab dëkk fii ci boo génnee Touba, diggante Darou Mouhty Touba, ñu koy wax Misra. Misra googu fa la ko dayaloon moom, mu continué fa liggéey ba.
Ànd ak njaboot gi di tarbiya ak itam di bind alxuraan noor bi. Bu nawetee, bu nawet bi tàbbee, mu jébbal sëriñ bi. Bu nawet bi commencé, mu tàmbaliwaat beneen, taalibe yi nekk di bay. Bu mbay mi àggee, mu boole ko kaayam bi ak mbay mi, yóbbuwaat njaareem, jébbal sëriñ bi, ba ne fi Seexul Xadiim jóge atum 1912 la ñëw Misra.
Tubaarkalla, tubaarkalla, danañ ci dikkaat ci Ci balaa waxtaan wee jeex, incha Allah.
Incha Allah.
Waaye laataa loolu, dañuy dellusiwaat ci Cheikh Souhaïbou. Su ko defee moom, ni mu ko waxee, ginnaaw bi ko waajuram jébbalee ko tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, mu nekk ci wetam di ko liggéeyloo ci alquranul karim. Kon dina am diggante boo xam ne man war nañ ko mën a waxtaanee ci diggante Sëriñ Cheikh Asta Walo ak ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, waaye itam digganteem ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal maam borom Saam itam, diggante yooyu lan lañ ci mën a xam?
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Jërëjëf suñu asan ci leeral yi ci loolu nga xam ne moo aju ci am njàngam ak tarbiyam. Sëriñ Cheikh Asta Walo moom, ginnaaw bi nga xamante ni Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala tànn boole na ko ci aw askan, askan woo xam ne askan la wu am solo. Niñ ko waxee woon léegi, nga xam ne Mbàkke mbusoo bi la. Nga xam ne benn waykat sax ma ngi koy tagg naan: jihata walidayhi abban wa umman fa nujuman shiraafuhum fa mu daamu. Moom day ñaari waali waajuram yépp, muy ci ndey ak ci baay, ay dañoo màndargaw lool, ay biddiw leen, maanaam ci ak tedd nga dañoo mel ne ay biddiw. Seenu shérif tamit lu am la, ndax shérif ak mbusoo bi moom, niñ ko waxee léegi, Cheikh Amadou Lamine Diop nee na ñoom ay shérif leen, dañoo dem ba ca Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye ci wàllu Mbàkke itam, ku ne xam ne ay shérif leen. Sëriñ bi mi ngi nettali, Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana mi ngi nettali ci làmmiñu sëriñ bi, nga xam ne sëriñ bi moo ko wax ne ko, di ko junñi ne ko ñun ay shérif leen, di ko wan ne ko boo demee waa naari gànnaar yi nekk, ya nekk gànnaar, ñu ko wax alim mooli ndella, ne ko ñooñu suñuy doomi nijaay leen, kon suñuy doomi bàyyi, suñuy doomi nijaay leen. Kon foofu da koy wan ne ay shérif leen. Waaye li am solo foofu mooy ànd ak sëriñ Cheikh Asta Walo, loolu nga xamante ni amoon na ko lépp ci ak tedd nga, ci ay tànnal ko ay waajur. Xam na ne loolu doyut. Xam na ne loolu doyut. Ndax nit ki moom, say waajur ak luñ tedd tedd tedd, booy wax rek, booy wax danga naan saa baay defoon nangam wala saa maama meloon nangam. Loolu nag doyut. Sëriñ bi mas naa wax Cheikh Mouhamadul Fadal lu mel noonu. Xamal ko ne ko askan wi mu bokk ak yu mel noonu. Waaye nag nit ki wut a nekk koo xam ne xisaami yan waaw, xisaami mooy koo xam te ni danaa nag samay maam wala samay kii ñoo fi nekkoon nii. Waaye da ngay nekk koo xam ne buñ la waxee kat nga ne man maa ngi nii. Sëriñ Cheikh nag dafa mel ne loolu kon teeloon na koo xam. Ba tax na kon bi mu jugee rek mu xam ne Yàlla def na ne li ñuy wax jamono moom sëriñ bi la ko Yàlla dénk. Sëriñ bi mooy moom jamono. Ñu ko waxee zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin xaada bil ani. Loolu booy juróom xam ko ba tax ni ko sëriñ Asan waxee léegi, moom itam kenn jiitu ko ci wooteb sëriñ bi, moom moo njëkk a jug ànd ak moom. Jël ak njabootam yëpp jébbal leen. Ni mu ko waxee léegi. Loolu itam tax na sëriñ Cheikh Asta Walo moom itam jug dem ci sëriñ bi, def ni ñëpp def, jaayante ak moom. Ni mu ko waxee léegi, nga xam ne ab kaamil la bind ci loxoom, yóbbu ko fekki ko ci yéen, dem jaayante ak moom. Kon seen diggante mi ngi tàmbalee kon ci diggante sëriñ ak taalibe. Boo doon xool ci mbokk, sëriñ bi waajuram la, waaw, waajur la ci borom saam, waaye nag moom dafa jël lu lépp jaay ko teg ko fi. Na Cheikh Mouhamadul Fadal defoon daan ne bientu bu nu watiya bil iraada. Noonu it la Cheikh Asta Walo mi daal def. Daal jël lépp jaay ko teg ko fee. Xoolatu sëriñ bi xooliinu waajur, waaye da koo xool xooliinu kat yaa moom jamono, yaay lépp la ñëpp def, la ñëpp am, te nga xam ne jaay ak jaay ak jaayante ci leen ko amee, moom itam ci la.